Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sunu bindu xam say farata ni ngi ñëwaat ci beneen bunt, bëgg a tàmbalee ci li fuqahaa yi dafa lu tuddee ci ahkaamul istinjaa'i wal istijmaar, wala fi daa ko tuddee tànc, te mooy laablu ci ginnaaw ba sobe génnee ci yow, ci kenn ci ñaari bunt yi nga xam ne mooy ñaari génnewukaayu sobe yi, mooy almaxrajaan. Ki nga xam ne dafa génne sobe ba noppi, dañoo taamu ci moom sobe sa mu deñal ko ak la nga xam ne moo jàpp ne mu deñal ci sobe. Te li nga xam ne moom lañ ci gën a taamu itam mooy ndox, bu fekkee amu ko léeg-léeg ngir barab boo xam ne xëy na dafa tumuranke wala ndox dafa jafe, may nañ ko mu defee ko ci lu mel ni ki doj. Loolu moo tuddee baat, moo indi baatu al istijmaaru, wala lu mel ni ki sagar, loo xam ne mën naa fomp sobe ba mu set. Ndax sobe moom ñaari ci am, wala boog sobe liñ koy dindee, benn mu nekk lu ñuy raxas wala boog mu nekk lu ñuy fomp. Wala istinjaaw bu dee li ñuy tuddee tànc nag, te mooy laab lu ci ginnaaw waajtaay, moom lañ ci gën a taamu, mooy kon mu nekk ndox, laa yakuna illaa bi maa in tahir, te la ko man itam mooy ndox mu laab, ndox mu sobe kon mënu ko. Loo tax ci ak seetlu mboolem yi nga xam dafa jàll ñu lay wax ndox mu laab, dañuy faral di la wax ni ndox mu laab li nga xam ni moom la man mooy lu mel ni ki sangu ak jàpp ak dindi sobe. Te dindi sobe itam baatu al istinjaaw da ciy dugg, muy tànc googu. Kon mën naa nekk ci ndox mu laab, waaye mën naa amee itam ci ay doj, waaye ndox nag moo gën. Te bu fekkee day jëfandikoo ay doj itam, boobaa na ko tóolal, ndax bu dee doj dafa ñëw ci xadis, dafa ñëw ci nasul xadis, yenn sallam daa ko jàngale, ndax ay jamonoom loolu daa amoon. Te jamono yi ñu toll xëy na ndox ni mu yombe daa yombewutoon jamono yooyee. Ku xas bay jëfandikoo doj nag, dañoo bëgg mu tóolal ko. Benn, ñaari du yomb ci mu setal lool, waaye na ko def ba ñett, bu fekkee ñett yi setalul mu dem ba juróom, na ko def mu tóol. Ndax dafa am xadis yonente bi sallallahu alayhi wasallam buy wax ne man istajmara fal yutir, ñëw na ci saxiixul Buxaari, képp koo xam ne day jëfandikoo doj, doj yi muy jëfandikoo na ko def maanaam mu tóol. Baatu istijmar kon mi ngi jógee ci jamra, jamra bi firi doj, te mooy bi salaasatin aw xamsatin aw sab'a, loolu mooy lu tool, muy ñett wala juróom wala juróom-ñaar. Dafa am luñ ci sartal itam ci doj yooyu, daanaka mën nañ ni boroom Misbaaxu Saalik ni mu ko waxee tënk na ko ci wenn bayit muy wax ne mustajmiran bi tahirin munqin jamat la naqdin aw mat'umin aw mu'din bi xadd. Kon doj yi muy jëfandikoo na nekk lu laab te doon itam loo xam ne mën naa setal, mën naa dindi sobe sa. Na nekk jaamit it moom, bu mu nekk loo xam ni mooy bu mu nekk loo xam ni jàppandiwut ci moom mën a dindi sobe, lu mel ni ki mbuus wala lu mel ni ki sagar woo xam dafa tooy. Kon na nekk jaamit, mooy loo xam dafa woy. Bu mu nekk it lu ñu wormaal, lu ñu wormaal mooy lu mel ni ki xaalis sañu cee dindi sobe, donte day kayit woo xam dañ caa bind sax te mbind ma di français, teewul ba tey am na ñoo xam ne wormaal nañ ko ci ñoom. Wala boog mu nekk lu ñuy jëfandikoo lu mel ni yax, ndax yax am na ñuy wax ni mooy ñamu jinne. Wala boog loo xam ne dafay lor, lu mel ni ki xeeju xeer woo xam dafa am ñaw ka nga xam ne bu ko jëfandikoo mën na koo lor. Yooyu danañ taamu mu sàmmante koog la nga xam ne moom lay fompo wala moom lay dinde sobe sax. Képp koo xam ne dafa jëfandikoo doj nag ci lu ñu tere ci yooyu nga xam dañ koo wax, borom xam-xam yi wuute nañ ci, te ñëpp nag bokk ci ngirum imam Malik, al imam Asbax ci la bokk. Nee na ku jëfandikoo doj ci yenn ci yooyu nga xam ne tere nañ ko, nee na boobaa dafay baamu ci waxtu bu jullee. Ibnu Habib nee na laa i'aadata alayhi, baamu waru ko. Waaye Ibnu Abdul Hakam nee na salaatuhu baatilatun fa yu'iidu abadan, julleem day yàqu, da koy baamu abadan. Waaye loolu nag moom saas la, maanaam mooy wax ju raar la ci àtte boobu. Bu ko defee nit ki ginnaaw bu gaanduwaaye ba noppi itam, mooy bu tuuree ndox ginnaaw bu sawee, sopp nañ ci moom la ñuy tuddee as-saltu wa natr. Loolu mooy lan? Mooy dañuy bañ mu gaanawaay ba noppi jóg lenn di toqaat ci biir tubéy ji, te kon boobaa da koy indil mu takkook sobe, ndax sobe soosu li fi ak mi ngi ak moom bu jullee du wér, wala la nga xam ni jàpp dañ ko cee sartal, la nga xam dañ cee sartal jàpp. Loo tax dañoo bëgg mu tàmbalee fa nga xam ne mooy cosaanu sàkkara sax awraam, mu mel ni lu koy rat.
Bu ko defee boo ko rattee ba ci cet la, mu dal di koy fëgg, fëgg ko tuut. Bu ko defee dal di commencé waat ci kaw, booleeg di ko bës. Saa bu agsee ci cet li mu ratt ko. Loolu dana tax la nga xam ne moo nekkoon ci biir lépp te nekkoon ay desit yu mën a toq, boobaa lépp dafay set wecc. Bu ko defee boobaa nag mu doog a wisu, maanaam mu def ci ndox. Te loolu ki ko dul sàmm wante itam mooy ñi nga xam ni bu ñuy saw dañuy mel ni luy yàkkamti, nga xam ne man la nekk ca biir mën naa bañ a dañ dëgg-dëgg na mu waree, ñu dal di jóg. Bu ko defee la ca desoon mën na di toog ko seen tubay, te loolu mën naa indi mbugal, mën naa waral mbugalum bàmmeel, wa iyaasu billahi taala. Dafa ñëw ci benn xadis bu wér boo xam ne ñëw na ci saxiixul Buxaari wal Muslim yëpp, te xadis la boo xam ne bu bari ay turux la. Loolu bokk na ci liy wéral xadis, xadis boo xam ne dafa ñëwee ci anam gii, ñëwee waat ci beneen riwaaya, te riwaaya nañ ko ci anam yu baree bari. Riwaaya bi day wax ne annahu sallallahu alayhi wa sallam marra bi xabrayni fa qaala innahuma yuazabaan wa ma yuazabaani fi kabir, thumma qaala bala innahu la kabir, amma ahaduhuma fa kaana yamshi bin namima wa amma al axaru fa kaana la yastatiru min bawlih. Nee na alayhi salaatu wasalaam daa ànd ak aw nit lenn ci ay saxaabaam ba yàgg mu romb ñaari xabru, daal ne ñaari xabru yi de ñi ngi leen di mbugal, liñ leen di mbugal man du bàkkaar bu mag sax. Ba yàgg ma ne ah kay bàkkaar bu mag la. Wax nañ ne sax daa digal kenn mu fàq ñaari cer, ñaari ceri garab yooyu ba mu yegsee mu dal di jël cer bu nekk samp ko ci benn bàmmeel, daal ne ana tàndaa cër yi di wow, suñu borom daa leen woyofalal seen mbugal. Ba mu waxee ne ah kay moo ne bàkkaar bu mag de liñ leen a mbugale daan ndax kenn ci ñoom da daa dox di ràmbaaj di jaxase ay diggante, ki ci des nag da daawul suturlawu ci buy saw, maanaam buy saw doxaar ba lépp jeex génn mu dal di doog a siw, waaye da daa jóg te am sawam du jeex. Bu ko defee la ci des di toog ci tubayam, ndax loolu ku ko tàmm mën naa def koo xam ne day takkook sobe fu mu toll. Kon loolu lu mat a wattandiku la. Bu dee gaanuwaaye gone nag, maanaam sawum gone, ndax dañ koy raxas moom itam wala dana doy ñu wis ko rek? Li gën a siiw bu fekkee dellu nañ ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bu fekkee sawum gone la moo xam ne àggagul ci mën a lekk, nga xam ne ci nàmp rek lay toll, kooku dañuy wax ne ba sawee am sawam dafa gën a woyof. Moo tax kooku bu fekkee dafa saw ay yére moom buñ ko wisee rek dana doy, buñ ko wisee dana doy. Mën nañ ci am benn tegtal boo xam ne Aïcha moo ko waxoon ne anna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam utiya bi sabiyin fa baala ala thawbihi fa daa bi ma in fa atbaahu iyaah. Saxiixu Muslim dafa wax ne wali muslimin, maanaam Muslim dafa wax ne fa atbaahu bawlahu walam yaxsilhu. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy indil genn gone nga xam ne wax nañu ko ñuy wax Ummu Xays mooy yaayam. Yonent bi daa bëggoon gone, buñ ko mosaana indil da koy jël fab ko teg ko ci kawam. Bi mu ko tegee ci kawam nee na xale bi dal di sew ci yére yi. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam yónnee ndox, bi mu ñëwee daf koo toftal ci kaw rek. Baatu atbaa mooy da koo wis. Loo tax bu dee Muslim moom dafa wax ni daa jël ndox mi rek maanaam wis ko ci kaw yére yi noonu, waaye nag raxasu ko. Te xam na ni baatu alxasl ak li ñu tuddee an naddox bokkuñu. Bu dee naddoxoo mooy jël tuuti ci ndox rek dal ko ciy wis wisal noonu. Bu dee xasl nag mooy baat mooy jëmmi fa nga xam ne fa la sobe sa taq nga jël ko dugal ko ci ndox kii ko bu baax a baax dal koy fete. Kon bu fekkee sowam gone la moo xam ne àggugul fu mu mën a lekkee, am sowam boobaa buñ ko wisee rek dana doy. Loolu mooy li nga xam ne xadis boobu tekkale na ko. Liñ wax foofu ci wàllu ñi nga xam dañuy faral di yor gone yooyu, danañ may occasion sax ñu mën a profitoowaale wax fi loo xam ne daanaka mën nañ ko xaw a delloowaat tuuti ci ginnaaw ci li nga xam dañ ko doon jàngale, muy lu jëm ci wàllu sobe. Am na lu ñuy tuddee xamlun najaasa. Nit ki buy julli lépp loo xam ne daf ko wër ci wàllu sobe, moo xam lu nekk ci kawam la, moo xam ay yéreem la, moo xam dàllam la, lu mën a doon lu ci laal sobe rek, boobaa loolu dañuy jàpp ne kon ku julli waale ak sobe la. Te da ngay gis ñoo xam dañuy faral di julli boot gone, gone ga mën naa defaru wala mu sawta duñ ko yëg. Te fekk diir bi nga xamee ni ci la boote xale bi di julli, bu fekkee xale bi defaru na fi, boobaa dañ koy jàppe ko loo xam ne maanaam xam lu najaasa la, boobaa julli ga du wér, day yàqu. Nga xam ne kon bu fekkee julli na ba noppi boot gone gi, bi mu paree xool ko fekk defaru na te xamul ba xam ci biir julli gi la am déet, kon boobaa la gën a wóor mooy ni julliwaat, ndax amaana ba mu nekkee ci biir julli ga booba la ko def, te bu fekkee loolu maam dañ koy tuddee ci xam lu najaasa. Mel na misaal min ci mën a joxe mooy yow mi nga xam na nga soloon mbubb moo xam ni Dafa yaatu lool lool lool, nga am wàll goo ca sol, am ca wàll goo xam ne la ca des maanaam ma ngay diree ko ci suuf, maanaam dafa buubu. La nga xam ne mooy buubu nga xam daa des ci yére bi, donte nga xam ne diirub li ngay julli lépp moom yëngutuwoon, ma nga ne dégg fam ne dégg, waaye teewul dafa am sobe. Teewul ba tey dañuy jàpp ni maanaam ci li nga sol ci la sobe soosu nekk. Moo tax boo julli woon ba pare itam loolu teewul dañ naa lu julli ga baaxut. Kon dafa am lu ñuy tuddee xam lu najaasa, sew sew la nag, lu sew la ci wàllu fiq. Kon li nga xam ne danga koo boot wala muy loo xam danga koo yor ak lu mën a doon loo xam ne dafa taq ci yow waaye am na sobe, donte sobe sa taqul ci sa kaw itam, waaye yow sa jëmmi bopp yow yaa ko yor, te ba loolu ci xam lu najaasa boobu lay bokk. Moo tax bu fekkee nit ki dafa boot gone, gone saw ci ginnaaw wala boog mu defaru, boobaa kon julli googu dafay yàqu. Foofu la ñuy duggee ci beneen bunt, muy li ñuy tuddee aadaabu xadaa il xaaja, muy teggi ne faj aajo. Xadaa ul xaaja ci fiq dañ koy rafetal, waaye mooy ki nga xam dafa dem wanag, comme dañ koy rafetalee ci wolof ba ñuy wax na waajtaay, nit ki day waaj wala bokk beneen baat biñ ko mën a tuddee rek, maanaam ci wàllu rafetal. Bu ko defee nit ki nag bu nekkee ci xaala boobu, ci anam googu, waxtu mi nekk ci ab duus di wàcc, dafa war a noppi, wër ta wax, ndax dafa am teggin yoo xam ne dañ ko cee sàkku. Lu dul bokk daruura daf koo waral, lu mel ni koo xam ne bëgg na koo xettali te amul pexe, bu ko defee mu yuuxu, te xam na ne bu yuuxoo bu kàddam jógee dana am ñu ko mën a gis xettali ko. War na itam muy suturlawu ci bëti nit ñi ba duñ ko teg bët. Loolu tax ñu am barab, mu am barab yoo xam ne dañ koy waajal, nga xam dafay suturlawu ngir lu mel noonu rek tax koo jóg, ngir ki koy def daa war di suturlawu bëti nit ñi. Ba ci bu fekkee lu mel ne àll la sax, dañoo sopp mu dem ci lu mel ni que ay ginnaaw garab nga xam nit ñi duñ ko mën a gis. Te bu koy def itam mu toog def ko lu taxaw sax, jàpp naa ni jàppandiwut, bokkul ci jàppandi. Am na it luñ ci wattandiku, mooy bu fekkee ki nekk ci lu mel ni àll la, nay wattandiku barab bi nga xam ne nit ñi dañ fay toog, lu mel ni ki keppaar ngoo xam nit ñi dañ fay faral di dallu wala ñu fay gaaram place, ak yoon yi nga xam nit ñi dañ fay jaar na ko fa wattandikoo def, ak fu nit ñi di daje itam lu mel ni ki ab rootukaay. Li tax ñu koy tere ndax loolu mën naa nekk sababu nit ñi di ko rëbb. Ku dem ci barab boo xam ne dafay faral di toog, gis ko fa def lu mel noonu, gis ko fa def sobe, mu ne kii daal yàlla na dee rek. Bu ko defee xeeti rëbb yooyu baaxut, lu mat di wattandiku la. Bu dee ci àll bi ba tey sopp nañ, bëgg nañ muy wattandiku lu mel ni ki pax, ndax pax moo xam ne xamoo paxam lu mu doon itam nga dem fa defa def sobe, wax dëgg wóorut sax nag. Ak barab bu dëgër lu mel ni ki foo xam ne dafa kekkee, li tax ñu koy wattandiku mooy nit ki bu koy def ñaari am ndox day génn ci moom, mooy day tuur ndox, te bu fekkee fu kekke la, ndox ma mën na di tis di dalaat ci ay yéreem wala ci kaw yaramam, te loolu mën na koo indil sobe. Dañ koy tere itam na ko noonu muy jublu penku wala boobu mu koy dëdd di ko wan ginnaaw. Loolu sax bu dee ci àll boo xam ne dara wëru ko, nga xam ne nekkul wanag ak yu mel noonu, ci lañ ko teree. Waaye teewul ba tey nag dañ koy sàmmwante, ndax biir kër yi daanaka ñaari boo ci dem itam fekk muy ab duus, danañ sàmmwante moom ba ñaari doo ci gis boo xam dafay jublu xibla wala mu dëdd ko, ak fuñ ko mën a defee itam ginnaaw xadis root na ci rek, boobaa sàmmwante moom dafa gën. Maanaam jublu penku mag di ko def wala bokk dëdd penku wan ko ginnaaw di ko def, loolu ba tey dañ koo tere. Waaye bu dee fuqahaa yi dañuy wax ne bu fekkee ci kër la ñu def ko mu nekk loo xam ne suturlawukaay du ko wër, boobaa dara newu ci. Xadis bi koy tere mooy xadis bi wax ne ida ataytum alxaita fala tastaqbilu alqiblata bi xaitin wala bawlin walakin sharriqu aw qarribu. Ñu ngi ci saxiixul Buxaari. Yonent bi salaam wax ne bu ngeen dikkalee waajukaay bu leen jublu xibla, bu fekkee da ngeen a xayta wala ngeen di tuur ndox, bu leen jublu xibla, bu leen ko dëddu itam, waaye na ngeen féete sharq wala xarb. Bu dee ci ñun moom sharq mooy penku, bu dee xarb mooy sow, waaye am na ci barab yoo xam ne sharq du caagi ne buñ ko waxee mooy seen penku, wala xarb buñ ko waxee mooy seen sow. Waaye bu nee sharq ci ñoom mën naa tekki Saalum, bu nee xarb ci ñoom mën naa tekki gànnaar, bu fekkee ñun ci ñi nga xam ne noonu lañ koy jëfandikoo. Kon bu fekkee mën koo dem mu féete Saalum wala mu féete gànnaar moo gën, waaye nag mu jublu penku wala mu dëdd ko, loolu dañu ko tere. Bu fekkee nit ki mën na ko wattandiko boobaa mooy gën. Am na lu ci des, waaye xam naa dañuy teg foofu sunu baaraam yem la fa. Bu ko defee bu ndil siwaatee li nga xam ne moo ci topp rek ñu teg ko ci incha allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.